Suratul Araaf, lii mooy saarul Araaf. Saar la woowu Màkkatal Mukarrama la wàcc. Wala maawu tafsir yëpp d'accord nañ ci. Am nañu ci génnee juróom-ñetti aaya wala juróom yi wàcc Madina. Wasalhum anil qaryati ca la commencé ba ca juróom-ñetteelu aaya ja wala ba ca juróomeel ja. Saar wi 200 aaya la ak juróom benn. Boo calculé ay baatam 3325, 3325. Soo calculé ay xarafam 10,000 xaraf la ak ñeent. Saar wi nag moo njëkk a wàcc An'am. Li dal An'am moo ko dal tamit. An'am lépp dafa wàcc ndoor wenn yoon. Saar wi di Araaf dafa wàcc ndoor wenn yoon. Ba mu wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal ne nañ ko teg ci gannaaw An'am, ndax An'am dafa ñëwoon di mbëmbëstal ay xissa. Lu mel ni tudd na suñ tàmbaleeg bind ci huwa allazi xalaqakum min tiinin. Tudd na tamit alkandey maas yu paase woon ci ba ñu weddee seen yonantu ya, fi mu waxee ne kam ahlaknaa min qablihim min qarnin. Yooyu yëpp tudd ak mbëmbëstal la. Saar wi di Araaf dafa ñëw nag li mu ijmaaloon yëpp mu ñëw tafsil ko, tudd xisaab yonantu Yàlla Aadama ak bindam ga ak fi mu jaar ak Iblis, tudd yonantu Yàlla Noox ak fam jaar ak nitam ña, yonantu Yàlla Huud, yonantu Yàlla Saalixu, yonantu Yàlla Luut, yonantu Yàlla Shuaybu. Ñii ñëpp kenn ku ci ne ci ñoom fi nga jaar ak sa nit ña ba ñu mujj xalku lépp, saar wi tudd na ko. Saar wi nag Yàlla dafa ko hubbee ci code, ay code. Man ngaa wax ne code bi juróomi xaraf la. Dafa am ci portable yi portable boo xam ne dañ koy décoté. La koy décoté nag juróomi chiffre lay doon, am yoo xam ne ñeent, am yoo xam ne ñett, am yoo xam ne benn. Alquran tamit dafa am ay code. Am na ci code yoo xam ne la koy hubbi benn lay doon, lu mel ni xaaf ak saat. Am yoo xam ne la koy décoté dana mat ñett, lu mel ni alif laam miim. Am yoo xam ne la koy décoté dana mat juróom, lu mel ni xaa miim xayin siin xaaf ak kaaf yaa ayin saat. Bii tamit li koy décoté alif laam miim saat la, ñeent ci la ko Yàlla côté. Loolu nag ñu ne mooy secret téere bi. Doonte le boroom xam-xam yi li ko dale ca saxaaba ya ba ci jamono ji, kenn ku ci nekk la la ca Yàlla yëral yaa ngi ko koy firee. Ibnu Abbas nee na li muy firi alif laam miim saat, ana Allahu ufassilu, man maay Yàlla ki nga xam ne dinaa leen biralal mbir yi. Am na faneen fu mu wax ne mooy firi Allahu ana Allahu alamu wa ufassil, man Yàlla maay ki xam ki nga xam ne maay fasale mbir yëpp. Ba tey ñu ne alif laam miim saat, am nañu gis ne ngëñ la gu Yàlla gëñ ci ay turam. Xataadatu ne tur la ci turi alquran yi, ismun min asmaa'il quran. Sayduna Xasan ne ismun li suurati, tur la ci turu saar wi. Imaamu Suddi yu ne lenn la ci turu Yàlla yi moom la saar wi composé, lu mel ni musawir. Al musawir mu ne moom lay junji, ndax boo jëlee musawir am na saat, musawir am na miim, am na alif, am na laam. Boo jëlee tamit alif laam miim saat, ñeent yooyu yëpp mi ngi ci. Su ko defee Abu Aliya dafa ne alif gi dafay junji turu Yàlla wu bàyyee ko ci alif niki Allahu. Miim gi dégg nga dafay junji bépp turu Yàlla wu bàyyee ko ci miim niki majiid. Saat gi dafay junji bépp turu Yàlla wu tàmbalee ci saat niki saadiqun ak sabuur. Ñenn ñene daal alif lam mim saat ay xaraf lañ yoo xam ne Yàlla moo ko côté, moom rek moo ko moom, moo ko mën a décoté. Ay xaraf lañ, xurufun muqattaatun istasara Allahu Bi ilmiha. Te loolu nag wa hiya sirruhu fi kitaabihi al aziz. Ñu bari loolu lañ wax, dañ ne daal ay xaraf la yu Yàlla daggante te moom kott mooy ki jagoo ak xamam. Loolu tamit dafa bokk ci secret téeréem bi. Ñenn ñi ne alif laam miim saad mooy ismul azam, dafa ëmb ay maanaa yu bari, maanaa yu tegtale Yàlla ci ak bindam ak ci nameelam. Kon yooyu yëpp boroom xam-xam yi wax nañ ko ci. Bismillaahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéwalaakoon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Alif laam miim saad, Yàlla xam li mu namm ci alif laam miim saad. Kitaabun, moom de téere la. Kitaabun, téere bii, bu la neexee nga def ko xabari mubtada ju ñu xasaf mubtada ma nattaleem huwa. Bu la neexee nga def ko xabari mubtada mu ñu xasaf mubtada ma nattaleem haza. Moo tax nga ne kitaabun, téere bii, unsila, wàcceef na ko, ilayka, jëm ci yow sayyiduna Muhammad. Lu tax ñi wàccee ko? Li tunzira, ngir na nga waar. Ni nga waaree bii ci téere bi di Alquran, ndax moom Alquran wa zikre ak waare la lil mu'miniina, ñeel way gëm ñi. Wàccee nañ ko ngir nga waare ci nag, waaye ngir bëgg nag falaa yàkkoon bu mu nekk fii sadrika, sa dënn bi, xarajun, ak xat, bu ci benn xat-xat nekk. Léegi nag yéen ñi ñu waar, ittabi'u, topp leen, maa la nga xam ne unsila, wàcceef na ko, ilaykum, jëm ci yéen, min rabbikum, bàyyi ko seen borom, te mooy Alquran. Wala tattabi'u, bu leen topp, min dunihi, lu duhul Yàlla, ci lim ñuy tegtale ci Alquran. Bu leen topp ko dul Yàlla awliya, ngeen def leen ñi ay xarit di leen topp. Qalilan, aji néew la, maa tazakkaruna, seen ak waaru de, da nga koy taawil masdar, seen ak waaru ak a néew. Wa kam min qaryatin, bari ñooñooñ dëkk, ahlaknaa, namm nañ leen a xalak. Fa jaaha, dikkal na leen, ba'sunaa, suñu mbugal, bayaatan, ci waxtu guddi. Aw hum, wala ñoom sax, qaa'iluna, way nelaw lañ, nelaw yu bëccëg. Mi ngi bàyyi ko ci xaylulatu. Fa maa kaana, nekkut, da'waahum, di seen wax, is jaahum, bam leen dikkalee, ba'sunaa, suñu mbugal, illaa an qaalu, du dul ñuy wax. Jumla ji mooy xabar, mooy ismu kaana ji, da'waahum ji xabar juñ jiital. Lu dul ñuy wax ne innaa, naka ñun, kunnaa, nekk nañ, zaalimiina, di way tooñ. Yàlla ne fala nas'alanna, danañu laaj, lazina, ñi nga xam ne, ursila, yónnee foofu na, ilayhim, jëm ca ñoom. Wala nas'alanna, wallaay danañu laaj, mursalina, way ñu yónni ña sax, ndax jotal nañ. Fala naqussanna, danañu nettali, alayhim, ci ñoom, bi ilmin, ki nettali goo xam ne xam-xam bu wér lay doon bu bàyyi ko ci ñun. Wa maa kunnaa, nekku ñun Yàlla, ghaa'ibina, di way fàddu wóolis jotal ak yonantu ya de, lépp xam nañ ko. Wal wasnu, màndaxama ci jëf yi yu baax mbaa yu bon, yawma isin, bisab keroog la du yawmal qiyaam de, muy xabar ja. Bu la neexee nga def ko muy saraf ne maanaam wal wasnu di maanaam màndaxama ci peese jëf yi, alxaqu, dëgg la de. Bu la neexee tamit yawma isin ji di xabar ji, alxaqu nekk di sifa, nga ne alxaqu dëgg ju sax la. Waaye lu ci mën a am, fa man, képp koo xam ne saqula, diis na, mawaasinuhu, lañ ko peeseel, maanaam màndaxam yañ ko peeseel ci jëf yi yu rafet, fa ulaayika, yooye gaay, hum, ñoom, almuflihuuna, ñoom aji way texe na ja. Wa man, képp koo xam ne xafat, xoyof na, mawaasinuhu, lañ ko peeseel ci lu ñaaw, dégg nga de, mu nekk ko, fa ulaayika, yooye gaay, li mooy ñi nga xam ne xasiru, pertal nañ, anfusahum, seen bopp, ndax mucc gi ñu mucc safara, ndax ñoom bi maa kaanu, soobu loo xam nekkoon nañ, yazlimuuna, di ko tooñ, bi ayatinaa, suñ kaawteef di tooñ nga nag mooy weddi ga rek, mooy yazlimuuna, di weddi, bi ayatinaa, suñ kaawteef yi. Kon aayaat yooyu sama borom subhanahu wa taala mi rabbul izzati wal jabaroot mi ngi ci mbëmbëstal ne dafa wàccee Alquran ci sayyiduna Muhammad. Alquran nekk jëmmi waare, Alquran nekk jëmmi yërmande ñeel jullit ñi. Yàlla nag sant yonent bi ne ko waareel ci Alquran, bul ragal dara. Falaa yakun fi sadrika harajun, mooy jotal gi nga koy jotal, bul ci ragal mukk pour ñu weddi la. Waxal sa nit ñi ne nañ wàcc, nañ topp liñ wàccee ci ñoom muy Alquran, ittabi'u ma unsila ilaykum min rabbikum. Wax leen ne wala tattabi'u min dunihi awliya, bu ñu topp ku dul Yàlla di ko jàppee ay xarit, di méngoog ñoom ci seen moy ga te mooy xërëm yi ak lañ ña leen koy rafetalal. Waaye nag sa nit ñi daal seen ak waaru lu néew la, qalilan, aji néew la, maa tazakkaruna, seen ak waaru.
Dafa idgaam ko geneen taage ci morom, maa tatazakkaruuna la woon, mu jël taage idgaam ko ci zaayun gi. Yàlla tofal kenn bari na ñooñ dëkk boo xam ne su ma leen namee xalak, sama mbugal ma ñaari waxtu lay ñëw. Benn mu ñëw guddi fekk ña ngay nelaw, mbaa mu ñëw bëccëg fekk ña ngay sest di nelaw nelaw yu bëccëg. Ba mu leen dikkalee nag, bu ñu leen wooyee laaj leen: waaw yéen, lu tax lu ngeen nexoon ba lii dal leen? Dañuy wax ne ñun daal dañoo nekkoon rekk di tooñ Yàlla daal, jaamuwuñ ko woon ci dara. Yàlla ne danañu jotalal, danañu laaj ñañ yónni woon ca ñoom, waaye ñooñu ñu yónni woon tamit danañ leen laaj. Kon aaya ji mi ngi xamle loola. Yàlla gën a xam, mais dana laaj. Laaj ga nag lu tax mu koy def? Ngir maanaam saxal ak tontu. Loolu kon wax na ko, moo tax mu wax ca ne aw hum qaa'iluuna fa maa kaana da'waahum id jaa'ahum ba'sunaa illaa an qaalu inna kunna zaalimiin. Te loola mooy ñooñ dëkk ba. Wa kam min qaryatin, loolu wax ju mel noonu wax na ko ci aayaat yu bari. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha fa jaa ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun. Lu mel ni aayaat yooya ci alquran dafa bëri. Bokk na ca fa kam min qaryatin wa laqad ustuhzi'a bi rusulin min qablika fa xaaqa bi llaziina saxiru minhum maa kaanu bihi yastahzi'uun. Fa kam min qaryatin ahlaknaaha wa hiya zaalimatun fa hiya xaawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashiid. Bokk na ca wa kam ahlaknaa min qaryatin batirat ma'iishataha fa tilka masaakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalilan wa kunna nahnu alwaarisiin. Kon yu mel noonu ci aayaat yu tegtale yooya bari na. Su ko defee tamit nag, ba ñu ñëwee ndeysaanam nag ñuy saalit ne daal ñun de dañoo weddi woon yonent yi rek moo tax lii dal ñu dal ñu. Yàlla na ne fa la nas'alanna allaziina ursila ilayhim wala nas'alanna mursalina. Lu mel noonu wax na ko ci aayaat yu bari. Yawma yajma'u llaahu rusula fa yaqulu maaza ujibtum, ak wa yawma yunaadihim fa yaqulu maaza ajabtumul mursalina. Lii mooy ñañ yónni woon lañ tontu, lee mooy ñañ yónni woon ca ñoom lu ñu wax ñoom tamit. Kon yooyu yëpp ay aayaat la yoo xam ne benn bu ca nekk dafay dëggal moromam ma rek. Su ko defee nag màndaxamab danañ peese nit ki ay jëfam. Buñ peesee sa lu baax la xëpp sa lu bon, nga dem aljana. Noonu ñuy peesee jëf yi, ni la ñuy peesee nit ki. Yonent bi nee na yowmal qiyaam danañ indi nit. Innahu la yaati arrajulu al-azim assamin yowma alqiyaama laa yazinu inda Allaahi janaahu buudatin. Mu ne yowmal qiyaam danañ indi nit koo xam ne ku ponkal, ku duuf, waaye bañ ko peesee moom ci boppam sax matul poids bu day mbaggam yoo. Kon nañuy peesee jëfi nit ñi, noonu la ñuy peesee nit ki ci boppam. Nit ki bu waree texe rek day diis, bu warta texe rek dafay xoyof. Nit ki bu warta texe tamit jëfam ju baax dafay xoyof, mu mujj tamit dem safara. Nit ñi nag ñetti xaaj lañ. Ñaar ña moom la alquran tudd, benn ba xadiis a ko tudd. Ñaar ña, ku njëkk ka mooy almuttaquuna, mooy ñu njëkk ña. Ñaareel ba mooy maanaam alkuffaar, ñi nga xam ne daal dañoo jaxase, almuxlituun am na ca. Muttaquuna mooy ñoo xam ne bañ leen peesalee seen lu baax la ëpp seen lu bon la, bañ seetee seen poids sax kabaayir amul ca, bàkkaar yu mag, ñooña dañ leen wax dugg leen aljanna rek mu jeex, yàlla nañ ca bokk. Ñi nga xam ne nag ñoom dañoo nekk ay kufaar, bañ leen peesalee seen lu bon la moo ëpp lu baax la, parce que amuñ lu baax, ñu ne dugg leen safara mu jeex. Amal lazina xalatu nag, ñoom sunna moo ko indil, mooy ñoo xam ne dañ leen a peeseel, dégg nga de, bañ leen peeselee ci baskil boo xam ne bu leer nàññi la, seen yu rafet ya, seen yu ñaaw ya ñu peese ko ci baskil boo xam ne bu lëndëma lëndëm la. Su fekkee seen yu rafet ya moo gën a diis, lum tuuti tuuti ñu dem aljana. Su dee seen lu bon la bu gënee diis, lum tuuti tuuti ñu dem maanaam safara, lu dul ba Yàlla jéggal leen. Waaye jéggal ga nag mooy xàq yoo xam ne Yàlla lañ ko tooñ. Su Bu fekkee dañ koo tooñ seen moromi nit nag, dañuy jël seen lu baax la fayee ko gaaya. Bu jeexee te jeexu, ñu jël lu boni gaaya këppal leen ko, ñu dem safara. Mooy atadruuna mal mufallas. Kon ñooña ñooy ñi Yàllay wax. Baskil ya nag ñaari palaat la, palaat bu ci nekk rek xëpp na diggante asamaan ak suuf. Ndaw baskil yu rëy, dafa neex baraw kawar sax boo koy tegee mën naa génnee poids ba kawar. Suñ baskil yi mënuñoo génnee poids wu kawar de. Baskil ya nag àllaaxira dafa wuteeg àdduna. Àllaaxira bi daan mooy féetee kaw, àdduna bi daan mooy féetee suuf, bi xoolee fay féetee kaw. Moo tax mu ne fa man saqulat mawaasinuhu, dafa diis maanaam ci lu baax, fa ulaa'ika muflihuna, mu jeex. Su boobaa kookaay dem aljaana, mu jeex. Waaye nag képp koo xam ne nag moom lu baaxam moo xoyof, kooka mu ngi dem safara. Wa man xafat mawaasinuhu fa ulaa'ika allaziina xasiru anfusahum bimaa kaanu bi aayatinaa yazlimuun. Kon aayaat yi loolu la doon tegtale. Aaya yi tegu ci Yàlla ne wa laqad makkannaakum, wallaahi sa dëgg-dëgg dëgëral nañ leen yéen doom aadama yi, fil ardi ci suuf. Wa ja'alnaa def nañ lakum ñeel leen fiyaa ci suuf maayisha palaasi dunduwaay. Qaliilan aji néew la maa tashkuruuna li ngeen di sant Yàlla ak li leen Yàlla defal dafa rëy. Wa laqad xalaqnaakum, wallaahi sa dëgg-dëgg bindoon nañ seen baay Aadama. Summa sawarnaakum topp ñu melal leen. Yéen ñii ngeen nekk seen ndiggu yaay, seen ndiggu baay yi. Summa qulnaa topp ñu wax lil malaakati ñeel malaaka yi gannaaw bi ñu bindee Aadama ne usjudoo sujootal leen yéen ñépp li Aadama ci ñeel Aadama, wala usjudoo sujoot leen li Aadama fa wàlla Aadama. Sujoot ba sujootab lunku la, fa sajadoo sujoot na ñoom ñépp, illaa Iblis lu dul Iblis, lam yakun nekkut mina saajidiina bokk ci way sujoot ña. Qaala sama borom ne ko maa manaaka ana lan moo la tere allaa tasjuda ba nga ñàkk a sujoot is amartuka waxtu bu ma la digalee. Qaala mu ne ana man xayrun maa gën minhu ci ki may sujootloo di Aadama. Lu tax? Xalaxta nii bind nga ma min naarin ci safara te leer la, wa xalaxtahu nga bind ko min tiinin ci ban te lëndëm la. Qaala sama borom ne ko fahbit si peekul mooy wàccal minha ci aljana, ñi ne minha ci juróom-ñaareeli asamaan, nga génn ci malawul a'la. Fa maa yakoonu yellut laka ñeel la an tatakabbara ngay rëy rëylu fiiha ci juróom-ñaareeli asamaan wala fiiha ci aljana. Faxruj génnal nga génn maanaam malawul a'la, innaka naka yow mina saaxirina bokk nga ca ñu torox ña. Qaala moom Iblis ne anzirnii yéexe ma yow Yàlla ilaa yawmi yub'asuuna jëm bis bi nga xam ne def na dekkil nit ñi. Qaala sama borom ne ko innaka naka yow minal munzariina bokk nga sa ñu ñuy yéexee ilaa yawmil waqtil ma'luum jëm ca walak bufta bu njëkk ga de, te mooy ba waxtu wuñ xam wa. Dafa bëggoon a nax Yàlla ci wax, Yàlla nag gën koo yeewu, ndax su fekkoon ne dafay toog ba ñu dekkil nit ñi kon dootu deexati. Yàlla ne ko nag bu ñuy wal bufta bi wal gu njëkk ñëpp war a dee, foofa ngay deexee. Su ko defee nag qaala moom Iblis ne ko fa bimaa aghwaytanii ci sababu sag sànke yow Yàlla ñeexal ma te ngir Aadama mii ak njabootam gi, maa ngi lay xamal ne la aqudanna wallaahi danaa tërlu lahum ñeexal leen ñoom doomu aadama yi siraataka sa yoon wi mustaqima wu jub kocc wi. Danaa def ay cël yu bari taxaw ca yoon wu jub ku ñëw ma ne ko du fii, ñoom ñëpp dinaa leen dévier. Summa la aatiyannahum topp wallaahi dinaa dikkal leen min bayni aydihim seen kanam wa min xalfihim ak seen gannaaw wa an aymaanihim ak seen wàllu ndeyjoor ya wa an shamaa'il ak seen wàllu càmmooy ya. Ñaari place rek la tuddut, mooy kaw ndax mënta dox diggante yërmande Yàlla ak jaamab Yàlla bi. Waxut suuf ndax dafa toroxlu, dafa màggal boppam, du toroxlu mukk. Aadama di ko nekkee ci wàllu suuf. Mu teg ci ne ko wala tajidu doo fekk aksarahum la gën a bari ci ñoom shaakiriina ñuy way gëm. Maa wax lii. Xaala sama borom ne ko sama yoon nekkut ci. Uxruj génnal minha ci aljana, minha ci juróom-ñaari asamaan yi, masmuuman ma mbir ma ngay nekk di ku ñu ŋàññi, ku ñu sànji, madhuuran mbir mu ngay nekk di kuñ soril yërmande Yàlla. Waaye maa ngi lay xamal ne liman tabi'aka ñeel na képp koo xam ne topp na la, minhum ca ñoom istinaaf la. Waa maa ngi gëñ ne képp koo xam ne topp na la, la am la anna jahannama da la am la anna danaa feesal, maanaam la am la an danaa feesal jahannama safara, danaa feesal safara minkum ci yéen yaa ngi ñoom ajmaina mbir mu ngeen nekk mboole seen. Qaala sama borom ne nag wa sama borom ne yaa Aadama yow Aadama uskun dëkkal anta yow laa wax wa zawjuka Ak sa soxna. Moo tax mu feeñal anta ji, da ko ci bëgg a xataf. Dëkk leen aljana te aljana. Bu ngeen dëkkee fakkulaa, lekk leen ci aljana, min haysu shi'tumaa, fu leen neex. Waaye nag wala taqrabaa, bu leen jege, haadihi shajarata, gile garab. Bu ngeen ko jegee fa takuuna, sabab soosu da ngeen mujj mina zaalimiin, bokk ca tooñkat ya. Fa waswasa, jax-jaxal na, lahumaa, ñeeleen ñoom ñaar, seytaanu iblis, li yubdiya, ngir na feeñal, lahumaa, ñeeleen ñoom ñaar, maa wuriya, li nga xam ne suturaaleef na, anhumaa, ki ñoom ñaar, min sawaatihimaa, seen awra ya. Wa qaala, moom iblis ne leen, maa nahaakuma, terewul leen, rabbukuma, borom seen, an haadihi shajarati, walis gile garab, illa an takuna, lu dul sib ngeen nekk rek, malakayni, di ñaari malaaka, aw takuna, wala ngeen nekk, minal xaalidina, bokk ci way biir ña, te mënu leen a xam ñaar yi le, lu dul da ngeen ne lekk garab gi. Wa qaasamahuma, gëñal na leen ci yàlla moom iblis, ne inni naka man la mina naasiina, bokk naa ci way laahi biir ña, lakuma, ñeexal leen. Fa dallaahuma, sippi na leen wali seen wàccuwaay ya, bi xuruurin, ci ay xor. Falammaa zaaqa, ba nga xam ne lekk nañ, ashajarata, garab ga, badat, feeñ na, lahumaa, ñe la ñoom ñaar, sawaatuhumaa, seen awra ya, ñu jàkkaarloog moom, kenn ku ne jàkkaarloog sa awraay morom. Wa tafiqaa, commencé nañ, min afaali shuruu, yaxsifaani, di tay, alayhimaa, seen kaw, min waraqati jannati, ci xobi garabi aljana ya, ngir mu suturaal leen. Wa naadaahuma, woo na leen ñoom ñaar, rabbuhuma, borom seen ñoom ñaar, ne alam anhakuma, ndax terewuma leen woon, an tilkuma shajara, ci seen garab googu yéen ñaar, ndax terewuma leen ko woon? Wa aqul, ma wax, lakuma, ñeel ne leen, inna seytaan, naka seytaane, aduwwun, noon la, mubiinun, ngay aji biral ak nooneel, lakuma, ñeexal leen. Xaalaa, ñoom ñaar ñu ne, rabbana, yow suñ borom, zalamnaa, ñun de tooñ nañ, anfusanaa, suñ bopp. Wallaahi, wa in lam taxfir, soo jéggalut, wa in lam taxfir, boo jéggal naa ñeexal ñu, wa tarxam naa, nga yërëm ñu, la nakuunanna, danañu mujj, minal xaasiriin, bokk ci way perte ña. Xaala, sama borom ne, ihbitoo, wàcc leen, Aadama ak Hawa ak lépp luy njaboot ci seen ndigg yi, wàcc leen. Ba'dukum, mbir moomu lenn ci yéen, aduwwun, noon lay doon, li ba'din, ñeel ci lenn, du ngeen dañ di tooñante di nooñante. Waaye wa lakum, aji nekk la ñeexal leen, fil ardi, ci suuf, mustaqarun, palaasu saxuwaay, wa mataaun, ak palaasu yóbbulwaay, ilaa hiinin, jëm ba diir ak seen diir rek ngeen war a dee. Xaala wax na moom sama borom ne, fiihaa, ci suuf, taxyawna, ngeen di dund, wa fiihaa, ci suuf, tamutuuna, ngeen di dee, wa tuxrajuuna, def na génne leen ñëpp, minhaa, ngeen tukkee ko ci suuf. Kon aayaat yooyu sama borom mbëmbëstal jaaroon na ci lu bari ci ay aayaat yu ko jiitu woon ca Baqara, jiitu woon ca Ala Imran. Moo tax ma jaar ci jaarab gaawal ci mbëmbëstal ko. Aadama ngoog, ba ko suñ borom bindee, roof ca moom rooxu, gannaaw ba mu nekkee 40 at di ban bu tooy, 40 at ban buy keleng-kelengi, 40 at ban bu ñu mooñ, muy 120 at. Loolu sax moom lañ Yàlla gendeeku ci nit ku soqeekoo ca moom, ñett 40 ngay am, 40 toqantal mëniyu, 40 lumbu deret, 40 aw suux, aw roox door a ñëw. Kooku mooy hal ataa alal insaan xiinun mina dahri lam yakun shay'an mazkuran. Su ko defee nag, Yàlla nag roof ko roox, mu jug taxaw, man lépp mu dox, mu roof ko xaqiqatul muhammadiya, mu xam lépp. Yàlla ne ko ku xam luy sa rôle mooy nga xamle. Yaa Aadamu kon ambihum bi asmaa'ihim, ba jàngalal malaaka yi. Malaaka yi nag bañ leen jàngalee, Yàlla nag digal leen ne leen su jootal leen seen professeur bii di Aadama. Su jóot ba su jootam lunku la, mooy bi doomi Yaquba yi su jootaloon seen mbokk ma Yusufa ci inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamar raaytuhum li saajidina. Ñu ne déedéet, su jootal leen Yàlla, Aadama nekk di seen xibla, ngeen dàq ko. Fekk Aadama fu mos a toog rek da gis malaaka yi wër ko. Mu laaj Yàlla lu tax ñu may wër, mu ne ko xaqiqatul muhammadi bi ma def sa ndiggalee tax. Mu ne ko kon toxalal ma ko, defal ma ko sama baaraam am nday bi, ni ñu koy xoolee di ca bànneexu, ma xool ko di ca bànneexu. Ba muy dem mu dénk ko siisa. Moom la maam Xalifa ne huwa siisul wasiyu man kaana fardat haythu kaana tu amanil abnaau. Mu ngoog ñi koy donnante Idrissa ba ci moom, nay ñëw ba ci Noox, ba ci Ibrahima, ba ci yonentu Yàlla Muusa, ba ci yonentu Yàlla Ibrahima, yonentu Yàlla Isa, ba ci Abdullahi, mu jox ko Sayyidatuna Amina, mu joxaat ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Léegi nag sujjóot gaa ngoog, ñëpp a sujjóot ba mooy Iblis. Iblis rëy jàpp na ko. Yàlla ne ko ana lan moo teree Nga sujjóot li nga xam ne maa la ko digal. Mu qiyaas, qiyaas ci ulamaa wa usul mooy lu xamut yax, nga qiyaasal ko ci lu xam yax ngir niroo giñ niroo ci illa. Waaye yax nag bu xasee xam qiyaas dootul wérati. Yàlla ne usjudoo, kon boo xasee qiyaas dootul baaxati. Moom dafa qiyaasoon ne yaa ngi ma bind, maanaam ya yow rek yaa ma bind, bind ko, yow rek lañ war a sujjóotal. Yàqule na, yax bu xasee am qiyaas dootul wérati. Qiyaas ga tamit li ko ko yàqal, dafa xool ki cosaanam, ku xool ki cosaan mënoo la yàq, mënoo ñàkk yàqule. Ne ko yaa ngi nii, cosaan li nga ma bindee moo gën a for li nga ko bindee. Yaa ngi ma bind ci safara muy leer, moom nga bind ko ci ban muy lëndëm. Naka lay ban di sujjóotalee lëndëm? Kon nit ki bu xoolee ci cosaanam rek mënta ñàkk a yàqule. Moo tax mu ne ko xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin. Kon ku fi toog naan man gor laa, man sëtëb diw ak diw laa, da nga yàqule. Juddu bu rafet kenn gënu koo def golo. Maam ak maam Mataar ak baay ak yaay yëpp golo lañ, waaye kenn gënu koo ñaaw. Kon tamit juddu bu rafetee te yow baaxoo du la jariñ dara. Kon nañ bàyyi yooyu di ko tiitaroo. Iblis nag yàqule na ci ñetti yëf. Moom xëtt na ndigalal Yàlla. Yàlla ne ko maa manaaka allaa tasjuda amartuka. Kon Yàlla digal na ko mu bañ, foofa yàqule na. Beneen bi, Yàlla ne na ko lan maa manaaka an tasjuda li maa xalaqtu bi yadaya, lii nga xam ne maa ko bind ci sama kartan, lu tax sujjootuloo ko ko? Kon ñàkk naa màggal lu Yàlla màggal, lu Yàlla màggal ku ko màggalut yàqule. Waaye tamit yàqule xaat na, dafa génn mbooloo, lu ñu too xarxul jamaa, te ku génn mbooloo da nga yàqule. Yàlla nee na ko maa laka allaa takuna maa saajidiina. Kon ñetti yëpp benn bàkkaar moom ngeen a jur ñetti bàkkaar: xëtt na ndigalal Yàlla, génn na mbooloo, ñàkk naa màggal lu Yàlla màggal. Ba mu yàqulee nag muy seet ku muy yàqal, mu xamee meloo këriñ. Moo tax sëriñ ab këriñ baaxut. Booy wut, wutal sëriñ bu wut këriñ. Këriñ mooy ki lakk ba pare di wut kum lakkaale. Iblis moom wër na ko day lakk, mu ne mu ngi wut nag kum lakkaale ci mbugal ma. Moo tax mu ne ko la aqudanna lahum siraatakal mustaqim. Fu ne nekk nag ñëwee ni ndeyjoor, càmmooy, baar baag, fecci maag, sàngara saag, jigéen ñaag, làmbu jaag, yépp mbaalu Iblis la. Yàlla ne bu ngeen ko toppalee nag, Iblis demal, yaa ngi ñi la topp ñépp ci doomu aadama, boo ëllëgee la am la anna jahannama minkum ajmain, yéen ñépp ma boole leen fecc feesale leen safara, sama yoon nekku ci. Kon nag demal. Kon Iblis a ngoog. Aadama nag ba ko Yàlla bindee fa koo nelawloo ca faar ak càmmooyam nga Yàlla rocc ca benn bind ca Xawaa. Moo tax amul tur, li annaha xuliqat min al hayyi min hayyin. Mu xeewu rek sopp ko, bëgg koo teg loxo. Malaaka yu yuuxu ko ne ko xatta tu addiya mahraha. Fa qaala wa ma mahruha, luy canam? Ñu ne ko mooy nga julli ci yonantu bi, ñu ne ñetti yoon, ñu ne 20 yoon. Moo tax ñu ne borom jalaal ne waaw, dafa bokk ci sartaay can mu nekk xalal ñi mën koo jariñoo. Ñu ne déedéet, loolu mooy sariya bi yonantu bi, waaye buy seen sariya yeneen yonantu yi loolu du ca sarta. Te yeneen yonantu yi, yonantu baa ngi nii ma sañ naa takk soxna ci lu duwut can. Kon tamit yeneen yonantu yi mën nañoo takk soxna ci lu duwut can. Ba ca tegu tamit nag, lii dafay wane ne xéewal yépp kenn mënu caa jot mu xegsi ci yow loolu julliwoo ci yonantu bi. Julli yonantu bi daal mooy caabi juy hubbi xéewal yépp. Moo tax ba mu jullee ci yonantu bi rek ci la xam xéewal ak soxna, moom lañ ko canalee. Kon nag Iblis a ngoog, Aadama ngoog, Yàlla nag di ca tofal Aadama ak tabaarakallaahu ni Iblis yàqalee ko, waaye yàqal goo xam ne tamit noonu la ko Yàlla namee woon. Boo demee boroom xam-xam yi dañuy wax ne ab yonantu mën naa juum, ab yonantu mën naa fàtte. Aadama dafa fàtte rek, wa laqad ahinaa ilaa aadama min qablu fa nasiya. Daloon na yonantu bi, julli na tusubaar mbaa tàkkusaan ñaari rakkaa mu sëlmal. Sul Yadayni ne ko dañoo wàññi julleem wala yow yaa fàtte, aqusirati salaatu am nasiita? Yonantu bi ne ko kullu zalika lam yakun. Mu ne ko koy fa qaala bal ba'da zalika kaana, loolu kay dara am na ci.
Yonent bi nag wax na ci beneen xadis ne fàttewuma, waaye dama doon fàtte naa, maanaam waaye dama koo def ngir xikmatu ñu sunnaal mooy ñu jàngale ko. Ndax yonent bu jamu joon ci julli ñaar rakkaa sëlmal, ku ko def fooy sujjootee juróomi yoon la jamaj bii benn la ci. Moo tax mu ne lam ansa walakin unsiya li usanna, ngir ma yoonal kese, loolu rek a tax. Bu loolu taxutoon du am de. Kon tamit li ko dal ci julli ga moo dal aadama ci garab gi, te loolu duñ ko topp ab yonentu. Moo tax dafay dugg ci rek xasanaatul abraar sayaatil muqarrabin. Xoolal nag fàtteem googa tey ci la lekkee garab ga wàcc, yonentu yaag waliyu yaag boroom xam-xam yaag àdduna beeg li ci taxaw lépp sababoo ca loola. Kon xam ngeen loolu am na njariñ. Xasaali ngi doon wax ne Aadama mos gi mos garab ga rek moo sabab xéewal gu réy gii, wallaay su ma doon man danaa lekk ba lekkaale ren ya. Moom noonu la déggee. Moo tax ku ne Aadama maanaam ala kulli haal Aadama mooy na Yàlla comme ni nit ñi mooyee Yàlla ñu dul yonantu te moom muy am maasuum, xéeféer nga. Déedéet, waaye ku ko dàqal mooy nag xéeféer nga, ndax Yàlla ne wa asaa Aadamu rabbahu fa gawaa. Kon nag waaye boo ko askaneen dafa mooy Yàlla ci tey, du wut fàtte, du wut juumte, xéeféer nga. Soo ne moyut timit mooy ak njuumte wala mooy ak fàtte, xéeféer nga, ndax yaxab alquran a ca wax, loolu la jëlaal wax. Kon nag yaa bani aadama, yéen doomu aadama yi, xadd ansal naa ca dëgg-dëgg wàccee nañ alaykum ci yéen libaasan koddaay, bindal nañ leen koddaay yu waari boobu dana suturaal sawaatikum seen awra yi, wariisan ak koddaay ak taar. Waaye nag wa libaasu taqwa, koddaayal ragal Yàlla, zalika loola le xayrun moo gën. Zalika koddaay ragal Yàlla googa min ayaatillaahi dafa tukkee ko ci tegtal yi tegtale kartanal Yàlla. Laallakum mastale yeen yadakkaruuna, mastale ñoom, laallahum mastale ñoom yadakkaruuna ñi mën a waaru ba mën a gëm Yàlla. Yaa bani aadama, yee yéen doomu aadama yi, laa yaftinannakum bu mu sànk leen saytaanu saytaane, bu leen ko topp de, kon da ngeen di échec. Kama axrajakum nam génnee woon abawaykum seen ñaari waajur yi muy aadama ak hawa mi ne jannati ci aljana. Yan si mbir moomu dana ñori anhuma walis leen libaasahuma seen koddaay ya, li yuriyahuma ngir mu wan leen sawaatihuma seen awra ya. Innahu naka moom saytaane yaraakum mi ngi leen di gis fu ngeen mën di nekk, huwa moom laa wax wa qabiluhu ak soldaaram ya, dafa caa bëgg a xataf wa qabiluhu moo tax mu feeñal huwa ji. Min haysu laa tarawnahum foo xam ne yéen du ngeen leen gis ngir ak sew ak seen yaram ya ak bëri gi ñuy bëri ay couleur ay melokaan. Innaa naka ñun Yàlla jaxal naa def nañ sayaatina saytaane ya awliyaa ñi nekk di ay noon, ñi nekk di tamit ay soldaar yuy dimbalante li la fi ne ci ñeel ña nga xam ne laa yu'minuuna gëmuñ Yàlla. Wa izaa fa'alu bu ñu defee faahishatan ak bokkaale, ñoom ñu gëmul Yàlla ñooña ak ànd ak di wër kaaba ga ànd ak raflewu bu di digg bëccëg, bu guddi jotee jigéen ñi wër kaaba ga ànd ak raflewu. Ñu ne lii nag xaaloo ñu ne wajadnaa fekk nañ alayha ci moom abaana suñ baay ya ñu roy ko ca ñoom. Wallaahu Yàlla tamit amaranaa moo ñu digal bihaa ci loolu. Qul waxal yow yonantu bi ne leen inna laa naka Yàlla laa yaamuru du digle bil fahsaayi ci lu bon. Ataqulu ndax da ngeen di wax alalaay waral Yàlla maa laa taalamuuna loo xam ne xamu leen ko. Istifhaamu inkaar la. Qul wax leen ne amara digal na rabbi sama borom bil qisti ci maandu, loolu la Yàlla digle. Ba tey tamit digle na wa aqiimoo ngeen taxawal maandu, ngeen jubale wujuhakum seen cëlmaa yi jëmee ko ci Yàlla inda kulli masjidin ci bépp jàkka, te mooy rek rafetal leen ak sujjóot te Yàlla tax. Wad'uuhu na ngeen jaamu ko muxlisiina mbir mi ngeen koy sellal lawoo ñeel ko diina ji walis bokkaale. Kama badaakum comme nam leen bindee woon du leen woon dara ta'uduuna ngeen di delloo ci moom nekk way dund dekki yawmal qiyaam. Fariqan kuréel ci yéen hadaa gindi na leen moom Yàlla, wa fariqan kuréel xaqa xëy na maanaam alayhim ci ñoom adlaltu ak sànkute mooy ak réer. Innahum naka ñoom ittaxasu jàpp nañ sayaatina saytaane yi awliyaa ñi ay xarit min dooni laay walis Yàlla. Wa yaxsibuuna ñi ngay njort ne annahum naka ñoom muhtaduuna way gindeeku lañ de. Yooyu yëpp njuumte la. Kenn du Yàlla. Yàlla rek a Yàlla. Te Yàlla rek Moo jara jaamu, moo jara topp. Kon tudd na koddaay doomu aadama. Kon boo jëlee riche, xam nga riisu moo doon tekki dunqal njanaaw, kon mooy koddaayal njanaaw. Yére yi ñu sol ñun mooy suñuy koddaay. Yàlla nag ci mbaaxam mu may ñu ñaari koddaay, koddaay goo xam ne dafay suturaal suñu awra yi, ak koddaay goo xam ne dafay nekk libaasu siina, dañ koy taarloo ci feet yi, tabaski, korite ak jumaa ak yu mel noona. Kon doomu aadama xam na ñaari koddaay, koddaay boo xam ne yu waari sawaatihim ak libaas boo xam ne riche la. Yàlla moom mu namm ci maanaam taar boo xam dafa leen koy taarale bu ko ci xatafee. Waaye nag buy picc yi benn rek lañ xam, ñun nit ñi nag xam nañ ñaari koddaay. Ci la boroom xam-xam yi jëlee ci aaya ji ne gannaaw bi nga solee yére yu la mën a suturaal ba pare, nga sol yére noos noos ci yére yu taaru te jubluwoo ca xéem sa bopp, jubluwoo ca puukarewut, dara nekkut ca. Comme ni nga xamee ne tamit ñagas ñagas lu ci koddaay bu suturaalee sa awra te dëddu àdduna rek a tax, waaye feeñaloo ak dëddu, ndax feeñal dëddu du dëddu, loola tamit dara nekkut ca. Su ko defee kon nag Yàlla ku baax la, ku bëri yërmande, ñaar yooyu la ñu jox. Waaye booy ab jullit bu tedd, gannaaw koddaay loola Yàlla jox na la libaasu taqwa. Libaasu taqwa nag moo gën a foor, ndax loo fi sañse sañse ci yére mu suturaal sa awra taaru te xamoo libaasu taqwa, bu yowmal qiyaamee da nga rafle. Su ko defee ñu toroxal la, futti la, dugal la safara. Waaye loo ñàkk-ñàkk fii yére, boo xamee libaasu taqwa, bu yowmal qiyaamee da nga sañsewu. Loola nag yaakaar naa moo ëpp solo. Moo tax mu ne wa libaasu taqwa dalika xayrun. Ab jullit nag ñaareel bu sellalee sax danay bëri koddaay. Am na koddaayal ragal Yàlla, am na koddaayal bakkan, am na koddaayal xol, am na koddaayal ruux, am na koddaayal maanaam sirru. Koddaayal bakkan mooy jëfee sharia ci def ndigle yi, bàyyi tere yi, mu suturaal ci suturaal sa awra boo xam ne Yàlla dafay tere loola feeñ. Yow nag boobaa koddaayal sharia bi mooy nga fexe ba li la Yàlla tere bu mu la fa gis, li la Yàlla digal bu mu la fa ñàkk. Koddaayal xol mooy ragal Yàlla, ndax mooy tere jaam bi ci soxloo lu dul Yàlla. Koddaayal roox mooy koddaay goo xam ne dafa koy tere muy gestu jëm ci ku dul Yàlla. Kon nag dëgg-dëgg koddaay yi ku ca koddaayu daal dëgg-dëgg gànjaru nga, ku ñàkk yi nag xamoo dara. Kon nañ góorgóorlu ba fexe ba am libaasu taqwa, te loolu nag zalika xayrun la alquran wax. Su ko defee tamit nag aaya jim ci teg ba yàllay tontu neen inna Allaha laa ya'muru bil fahsha, dafa leen tontu ci wax ju ñu wax ne wa ida faalu fahisatan, luñ def ci lu bon rek suñ leen yeddee rek ñu ne suñ bàyyee fekkoon ñu koy def, te Yàlla leen ko digaloon, moo ñu ko digal. Ba tax na ñoom Ibnu Abbas mu ne arab yi dañ daan wëri Kaaba ga, ñoom góor ña digg bëccëg fekk ñu summi seen yére ya nekk awraay kese. Bu guddi jotee jigéen ña summeeku awraay kese di wër Kaaba ga. Buñ leen waxee ñu ne suñ yére yi ñu sol mooy ca Yàlla, duñ ko wëree Kaaba gi. Fan ya ñuy xaj tamit duñ nangoo lekk, daanaka duñ lekk yàpp, duñ lekk gerees, ñu ne dañuy màggal seen xaj ga. Jullit ñi nag hitte woo woon bëgg leen cee roy nag, Yàlla wàcce aaya yéen li ñuy def kenn déglu inna laa laa ya'muru bil fahsha. Moo tax imaamu Junayd yu wëliyoob Yàlla la, seytaane mos na koo feeñu, dàq ko ne ko yaa baax, maay sa borom, gërëm naa la, li ma daganaloon ci yow yëpp, li ma xaraamaloon ci yow tey daganal naa ko, lu la neex defal. Mu ne ko tukkal fi la xaj bu bon bi. Mu ne ko noo def ba xàmmee ma? Mu ne ko inna laa laa ya'muru bil fahsaa'i, xam naa ne Yàlla moom du digal lu bon, te yow nga ne lu bon lu ne mën naa koo def. Ak bi may ñëwal tamit da ngaa ñëwee benn côté, leer ak Yàlla moom xamul côté, côté yëpp lay ñëwee. Su ko defee nag foofa la mu ne ko nag fii ma yàqal bëggoon laa yàqale, yàqal naa fi ñu bari. Mu tofal te tamit ne xudu zinatikum, xudu zinatakum, waaye yéen jullit ñi sot su jël leen lu suturaal seen awra bu ngeen dem ca jàkka ya ak bu ngeen di wër Kaaba ga. Dafay tontu gaa yële.
Waaye wër kaaba gi def xawraay kese, foo ko teg? Xudu zinatakum inda kulli masjidin. Lekk leen, naan leen. Kon lañ fi bàyyi woon gerees geeg yàpp yoo tax mu ne wa kulu washrabu. Yàlla lim bañ rek mooy yàq, wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifina. Loolu la bañ de, waaye bu yàq amoon dara newu ci. Nit ku nekk tamit ne la Yàlla bindee woon nga rafle, solo tubay, sa góor ga kenn dindi wut ko. Boo lëggee tamit noonu ngay dekkee, doo sol tubay, raflewu, loolu yëpp tabaarakallaahu. Sayyidatuna Aysa ne: ah, yow yonantu bi, péncam lëmm, góor ak jigéen jaxasoo, sol tubay xamut, mbaa musiba du fa xew? Mu ne ko ni nga foogee mbir mi ëpp na ko de. Moom tamit mos naa laaj yonantu bi ne ko: waaw, ndax àllaaxira danañ mën a toog pénc ma di waxtaanante? Mu ne ko ñetti waxtu kenn du ko tal. Buñ yëkkatee téere ya muy naaw, jotagoo sa bos, jotagut, kenn jotagut, kenn du tal kenn. Bu naka noonu buñ la tegalee ci baskil bi, war laa peese sa jëf yi, peese yaale la yow, kenn du tal kenn. Naka noonu tamit boo waree jéggi siraat, kenn du tal kenn. Ñetti waxtu yi ñooy ñett yi ñooy yëgën a tiis ke yowmal qiyaam. Yonent bi wax na ko Sayyidatuna Aïcha. Kon nag alquran a ngoog, moo tax sama borom tofal ca ne: yaa bani aadama, hee yéen doomu aadama yi, xuzoo, jàpp leen, siinatakum, seen taar, te mooy jël leen suturaal seen awra yi, inda kulli masjidin, ci bépp jàkk. Mooy bu ngeen nammee julli rek ak bu ngeen nammee wër kaaba ga la bëgg a wax. Wakuloo, lekk leen, washraboo, ngeen naan, wala tusrifoo, bu leen yàq, innahu, naka moom Yàlla, laa yuhibbu, du yool, musrifina, way yàq ñi. Qul, wax leen ne man xarama, ana kan moo xaraamal, siinatallaahi, taarab Yàlla, alati, taar ba nga xam ne axraja, génn na ko, li ibaadi, ñeel jaam yi ci koddaay, wa tayyibaata, yu teey yi, min risqi, ci wërsëg. Qul, wax leen ne hiya, moom loola, li lazina, ñeel ñi nga xam ne aamano, gëm nañ, fil hayaati dunya, bu jege bi, waaye nag xaalisatan, mbir mu ngi koy way jagoo, yawmal qiyaamati, ko bi penc, ñoom rekk koy moom. Kazalika, naka noonu, nu fasilu, ñu birelee, aayaati, aaya yii noonu naka kan, li qawmin, ñeel nit, yaalamuun, ñoom danañu settantal. Qul, wax leen ne innama harama, daal xaraamal na, rabbi, sama borom, fawahisha, bàkkaar yu mag yi mel ni njaaloo, sàcceeg lekk xalli jàmbur, maa zahara, la feeñ, minhaa, ca ñoom, wa maa batana, ak li nëbbu, lu mel ni soxor ak añaan ak yi ci xaju. Wal isma, xaraamal na bàkkaar, atful am, atful xaas alal am la. Wal baxya, xaraamal na tooñ nit ñi, bi xëyri xaq, ci lu duhut dëgg. Xaraamal na tamit wa an tusriku, ngeen di bokkaale, billaahi, ci Yàlla, maa lam yunzil, loo xam ne wàcceewut, bii ci moom, sultaanan, ci wenn lay, ba tey xaraamal na. Wa an taqulu, ngeen di wax, alallaahi, waral Yàlla, maa laa ta'lamuun, loo xam ne xamu leen ca dara, di xaraamal lu mu xaraamalul. Waaye ngeen xam ne wa li kulli ummatin, ñeel na wépp xeet, ajalun, ab diir boo xam ne buñ ca yeggee rek danañ dee. Fa izaa jaa, bu dikkee, ajalum, seen diir ba, laa yastaxiruuna, deefut yéexe leen, mooy du ñu yéexe, saatan, toll ni waxtu, wala yastaqdimuuna, du ñu jiitu tamit lu toll ni waxtu, du avance, du retard. Yaa bani aadama, yéen doomu aadama yi, laa dégg nga, imma yaatiyannakum, de dikkal na leen, rusulun, ay yonantu, minkum, yu bàyyi ko ci yéen, yaqussuuna, yooyu danañu nettali, alaykum, ci yéen, ayaati, sama ay yi. Fa man ittaqaa, képp koo xam ne teet na bokkaale, wa aslaha, mu xéwénal jëfam, kooku de falaa xawfun, di ragal, alayhim, di nekk ci ñoom, wala hum, de ñoom tamit, yaxzanuuna, ñuy jàq. Wallazina, ñi nga xam ne nag, kazzabu, dañuy fenloo, bi ayatinaa, suñ kawteef yi, wastakbaru, ñu rëylu, anhaa, walis ko ba gëmuñu ko. Ulaayka, yooye gaay, asxaabu naar, ñooy mboolem safara, hum, ñoom, xaalidun, way béel lañ, fiihaa, ca safara. Fa man, amul kenn, azlamu, ku gën a rëy tooñ, man ci nga xam iftara, dafa tuur, alallaahi, wala Yàlla, kasiban, fen, di askane Yàlla bokkaale, di ko askane ay doom, aw kazzaba, wala mu naral, mu weddi, bi ayaati, ci kawteefu Yàlla yi di alquran. Ulaayka, yooye gaay, yanaaluhum, dana jot leen, nasiibuhum, seen cër, minal kitaabi, ca lañ bindoon ca lawhul mahfuus, maanaam dana jot leen ci wërsëg ak ci diir. Te mu naan bu diir ba ñëwee nag, hattaa izaa jaa'u, ba nga xam ne dikkal na leen, rusulunaa, suñ ndaw yi di malaaka yi, yatawaffawna, mbir moom danañu faat leen, yaquluuna wala qaalu, malaaka yaa ngi leen di wax ngi leen méttital ne ayna maa kuntum, an la ngeen nekkoon, tad'uuna, di ko jaamu, min duuni laahi, walis Yàlla. Qaalu, ñu ne dalloo, loolu de sànku na, xanaa walis ñu, ñun de gisuñ leen sax. Wa shahidoo, seede nañ, alaa anfusihim, waral seen bopp ci dee, ne annahum, naka ñoom, kaanoo, nekkoon nañ, kaafiriin, di way weddi de. Qaala, sama borom ne udxulu, tàbbi leen, fi umamin, ci mbooloo, xad xalat, woy na, min qablikum, ñu leen jiitu woon, minal jinni, laala moom jinne yi la, wal insi, nit ñi, tool leen tàbbi, fi naari, ca safara. Bu ngeen fa tàbbee nag, kullamaa daxalat, saa yoo xam ne tàbbi na, ummatun, mbooloo ci safara, laanat, rëbb, uxtuhaa, mbokkam ma nga xam ne fekk na ko fa, ndax ñoo bokk réer ga ak réeral ga, hattaa iza daarakoo, ba nga xam ne jotante na ñoom ñëpp, fiihaa, ca safara, jamii'an, mbir mboole seen. Qaala, du wax, Uxraahum, ñi nga xam ne ñoo doon toppe, li ulaahum, ñeexal ñi nga xam ne ñoom dañ doon topp, ne rabbanaa, yow suñ borom, haawulaa yi de gaay ñu toppoon, addaluunaa, ñoo ñu sànkoon, fa atihim, nang leen jox, azaaban, mbugal, di'fan, muñ ful, mu ne naari ke safara. Xaala, sama borom ne déedéet, li kullin, ñeel na képp kenn ci yéen ak ñoom, di'fun, mbugal muñ ful, walakin li fi nekk, laa ya'lamuuna, ñoom xamuñ loolu. Wa qaalat, wax na, ulaahum, ña nga xam ne ñoom lañ toppoon, li uxraahum, ñeel ña leen toppoon, ne fa maa kaana, nekkut, lanaa di ñu ñeexal, la ba fa maa kaana, nekkut, lakum, ñeexal leen, xalay naa ki ñun, min fadlin, ci benn ngëneel, maanaam xamuñ ci yéen benn ngëneel, ñoo xem kepp, maanaam da ngeen a weddi woon rek ci suñu sabab, kon ñun ak yéen ñoo xem kepp. Fa zuuqoo, mos leen, al azaaba, mbugal ma, bi maa kun, li ngeen nekkoon, taksibuna, di ko fàggu de. Na si ñi nga xam ne kazzabu, dañuy fenloo, bi ayatinaa, suñ kaafteew yi, wastakbaru, ñi rëylu, anhaa, walis ko bëgg muñu ko. Laa tuftaxu, deefut hubbilu, lahum, ñeel leen, abwaabu samaa yi, bunti asamaan yi, pour seen rooxu yi di yéeg du xam de. Wala yadxulun, duñ tàbbi mukk, jannata, aljanna, hatta yalija, ba ta tàbbee, aljamalu, gëlëm, fi sammil xiyaati, ci bën bën ak puso.